Civile bi ci boobule audience ak jëwrin résumé naa la la xewoon tey ca.
Absence partie civile bi ci ban sens?
Waaw, ab maanaam ñëwuñu, teewuñu partie civile de l'audience, ñi porté plainte ñëwuñu woon ci kii bi.
Ah, d'accord.
Oui, ñëwuñu woon ci àtte bi.
Ok, bon, nag lu ñuy wax nit ki moom def nañ ci assez de commentaires quoi. Verdict bi lañ doon xaar tey wàcc na. Li ñuy ñaanal Cheikh Moussa Diagne muy que muñ, mu muñ, parce que prison moom ñëpp a nga fay dugg, ku baax ak ku kii. Waaw, te lii la boo xamante ni nit ki mën na ci ressaisir, jàppaat ci boppam, comme ci sa biir wax dëgg rëccu na te tuub na, te li mu wax gars yi ñoo ko jëndee ci contexte bi nga xamante ni foofu la ko doon waxee. Mais bon, ak lu ci mënti am rek mooy que na ko muñ rek nga ko mën a wax, muñal nen muñal rek nga ko mën a wax. Donc ba pare wëlbatiku mu nekk leçon boo xamante ni pour ñuy wax ci pénc mi yëpp, di wax ci li nga xamante ni ñëpp dañ ko bokk, ñu def ci nànk rek, maanaam wax ji, maanaam impressionné nit bu mu tax nga wax loo xamante ni dafay du neex a dégg ci nopp.
Impressionné nit.
Waaw.
Impressionné.
Waaw, impressionné boo bëggee ñu dugg ci voie boobu.
Kon dafa am ñuy wax nii pour impressionner ay nit.
Ouais, parce que tey jii tu vois que des fois ngay invité nit ki à une réflexion, des fois ngay invité nit ki pour un raisonnement wala une réflexion, nga wax loo xamante ni peut-être que xel nangu ko, tu vois. Mais aussi mën na nekk autre chose, mën na nekk autre chose boo xamante ni bon, am na ci ñu nga xamante ni dañuy waxee sañ-sañ wala ñuy jëfee sañ-sañ te fekk ni, tu vois, dëppoowul ak charia wala ak aqiqa, tu vois.
Yow loolu nga wax ci Moussa Diagne de, kàddu yi nga ni.
Dëppoowul ak sañ, dëppoowul ak charia, dëppoowul ak aqiqa, loolu laa waxoon noonu démb. Sama waxi démb mooy sama waxi tey.
Seeti nga ko? Seeti nga ko?
Non, ndax dëgg Yàlla seeteegu ma ko. Seeteegu ma ko.
Mais di nga ko seete.
Bon, liy ñëw suba moom xaw ma ko.
Ah, sa waay la non? Xanaa nekkul sa xarita?
Da ngay chronique yow, da ngay poser question.
Non, dama Ah, yow yaay chronique. Sénégal la neex, koo ci laaj question bu mu bëggul tontu da ko fii wiiri wiiri ba bëgg ma ko si man damaa laajte.
Man xam nga dama am Man dama am benn jafe-jafe.
Muy lan?
Ndax man j'ai des plaintes yoo xamante ne man maa plainte ay nit, mais dawuma topp ko tribunal, ndax ay procédure dem seeti nit ak ay procédure dem tribunal ak Yéeg ak wàcc boobu la ma cee waxul dara.
Yéeg ak wàcc. Moo tax demoo seeti ji Moussa Diagne?
Déggoo di ma la wax.
Ma ni ndax looloo tax demoo seeti Moussa Diagne?
Demaguma laa la wax de.
Dama ni lan moo tax boobu ba léegi dama koo seeti ka?
Demaguma.
Sa xarit la de.
Demaguma. Sama xarit la.
Njabootam yi nee
Sama xarit la, sama mbokk taalibe la, sama jëwrin la.
Du sa jëwriñ, sa sëriñ la, da wax day leer.
Sama sang.
Sa sëriñ la woon.
Mais xanaa xam mooy sama sang la, sama jëwrin la, sama xarit la, suma lépp la.
Waaw, mais ay nitam dafa mel ni dañu jàpp ni yéen ñaar seen diggante neexatul, dara taxatul.
Non, demeewul noonu, demeewul noonu. Man sang ak Cheikh Moussa Diagne pratiquement gëj nañu gisante physiquement. Pratiquement gëj nañu gisante. Tu vois.
Mais diggante baa ngay ratax ba tey.
Mais c'est sûr que ratax, qu'est-ce que tu attends comme ratax?
Ma neex na.
De façon bu ma ko gisoon dama koy siyaar, nuyu ko, wormaal ko comme ni ñu wormaalee kilifa. Donc jamono yi nga xamante ni tu sais, ndax sunu sëriñ dafa am lu mu ñu waxoon.
Yéen seen sëriñ.
Waaw, daf ñu waxoon ni xam-xam ngeen ma toppee, bu ma kenn liggéeyal, bu ma kenn jox àddiya, bu ma kenn jox dara, laaj leen ma li tax ngeen jox ma seen bopp, ma jox leen ko, ngeen jaamu ji Yàlla, ma jaamu ji Yàlla, bu ñu tasantee ci kanamu Yàlla, ku ne Yàlla fay la. Loolu mooy doctrine Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaw, daf leen ne li tax ngeen jox ma seen bopp, bu ko seeni waajur amoon kon du ngeen fi ñëw. Kon laaj leen ma ko, ma jox leen ko, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma jaamu ji Yàlla, bu ñu tasantee ci kanamu Yàlla, ku ne Yàlla fay la. Jaamu Yàlla question de privé la. Léegi nag bon, sàkku barke Ànd ak sëriñ liggéey ci toolu l'islam, loolu leneen la. Loolu day dépendre ci volonté wu nit ki. Yow mën naa soxla xam-xam, nga yor ko, mais ma jox la sama bopp, nga jox ma xam-xam bi. Mais après, ça veut pas dire que ne yow sa style de vie laa war a dund man.
Non, loolu nga def yow.
Ah, moi je suis libéral.
Non, dama ne ndax loolu nga def ak
Man loolu laa def. Man Cheikh Moussa Diagne, ba ñu Waaw, ba ñu tasantee, mu yor li ma soxla.
Nii.
Dama ko jox sama bopp, mu jox ma li mu yor, ma jël li ma yor, ma jël ko dox sama dox.
Ñaawul.
Donc Waaw.
Da nga fa demoon. Am loo soxla.
Jël ko.
Jël ko, nga yore ko, continuer ak sa style, moom mu continuer.
Moom mu continuer ak style.
Waaw, mais des fois sortie yi nga ci def quand même, ay taalibeem dañ koy ñaawlu. Nee nañ yow sëriñ bi sa sëriñ la woon, moo la dugal sax ci mbir yi la ñu wax, mu doon sa sëriñ, nga toog ci télé yi di ko waxal.
Attends, yenente bi ba mu gaañoo.
Waaw.
Ba mu wàccee, sallallahu alayhi wasallam, ba mu wàccee liggéey. Ñii di xam fii, ñii di tàqali ko seen sago fii. Ama Aboubacar lan la leen wax? Aboubacar lu mu leen wax? Waxu leen ku doon jaamu Muhammad, Muhammad jóge na fi. Ay ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi fi. Ñu Yàlla la ñuy jaamu. Ñun jaamuwuñu yonent bi, jaamuwuñu Serigne Touba, jaamuwuñu Cheikh Rafal, jaamuwuñu Cheikh Moussa, jaamuwuñu Baye Niass, jaamuwuñu Alaaji Malick, jaamuwuñu Limaamu Laay, jaamuwuñu kenn. Yàlla la ñuy jaam. Yàlla képp la ñuy jaamu. Yàlla képp la ñuy jaamu. Te ku ñuy jox suñu bopp tamit, Yàlla moo tax. Te man laataa may xam Cheikh Moussa Diagne, jaar naa si sëñ Abdou Karim Mbacke Makarimal Axla, xam nga wax naa la ko.
Loolu xam naa ko.
Waaw, mi ngi noonu.
Léegi da nga dem ci sëñ Abdou Karim.
Man dafa am lu may seet, xam nga ndax dafa am benn affaire dafa am. Ndax man bu ma juddoo, dama fekk samay waajur yu góor ak samay waajur nekk jullit. Ñoom ñoo ma def jullit. Yar ma ci jullit. Mais qu'est-ce qui me dit que ñoom liñ ma def dëgg la? Mais su boobaa, bu fekkee ne man dama adopté seen religion ak seen tradition ak seen culture, mais su boobaa defatuma ko pour connaissance de cause, dama koy def ngir tradition.
Moo tax 1998 nga dugg ci yoonu murit bi.
Waaw.
Yàlla.
Comprendre nga.
Nga dem seeti ji sëñ Abdou Karim borom Makarimal Axlaa.
Waaw, ba ñu Yàlla boolee. Kàddu gi ma ko wax mooy que ni dañoo judd fekk suñuy waajur nekk jullit. Ñu def ñu jullit. Léegi ñun lu ñu soxla mooy ku ñu xamal suñu borom, ñu mën koo jaamu te duñ ko bokkaale. La soxla. Après. Te man dewuma rek joxe sama bopp aveuglement. Man toppuma sëriñ comme artistes yi ni ñu leen di toppee, comme ay fans. Man sëriñ mooy kuy xamle, taalibe mooy kuy sàkku xam-xam. Léegi nag su boobaa sëriñ yi dañu bëri façon. Dafa am sëriñ bu nga xamante ni moom moo lay, Cheikh Moussa daf ñu wax ni sëriñ ñett la: ki naan la waxee ko nii, ki naan la defee ko nii, ak ki naan la xamee ko nii. Ki naan la waxee ko nii mooy ki lay jàngal xam-xam bi ñu nekk ci téere yi, mooy xam-xamu riwaaya, xam nga ko. Jàngal la téere bi, jàngal la fiq, ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy natt asaka, ni ñuy demee màkk, xam les pratiques formelles. Kooku mooy charia. Charia, xam-xam bi ko yor moom la ñuy tuddee fiq, muy la jurisprudence. Kooku xam-xam boobu te foo nga jàng ko. Beneen bi ci des mooy métier. Ku naan la defee ko nii mooy ki lay jàngal métier. Troisième bi nag mooy ki naan la ki lay xamal sa borom, lan moo tax Yàlla sàkk la, lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax, moo tax. Te Sëñ Tuubaa da ko wax ci Masaalikul Jinaan, dafa il faut toujours poser sa question, le pourquoi et le comment. Donc mais xamee ko nii bi nag, question xam-xam boobu, c'est des questions métaphysiques, romb na sax philosophie, parce que philosophie, c'est la recherche de la sagesse. Mais bii on traite les sagesses. Les tarixa, c'est des écoles de sagesse. Xam-xam la boo xam Sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan dafa ne kenn du ko bind. Leer la bu Yàlla di def ci dënn góor Yàlla yi. Boo ko bëggee, da ngay seet ko koo yor, nga jox ko sa bopp. Boo ko joxee sa bopp nag, ci la lay ci ngay mën a amee accès ci leer boobu. Leer googu nag, boo ko amee, leneen li ci des mooy nga jaamu ji Yàlla, jaamu Yàlla boo xamante ni day sell. Te jaamu Yàlla kenn mënu ko defal sa morom. Te l'islam dafa am yoon. Xam ñun bëri bu ñuy jullee dañuy naan ihdina siraatal mustaqim.
Mais ihdina sira yow Yàlla wan ma yoon bi jëm si ci yow. Mais yow sa ñaan bu nangoo, mais Yàlla dina la boole nitam, soit mu nekk yonentam wala xaritam, mu teg la ci yoon wi. Te ñiy sanc tariixa yëpp ay mën nañ ay wàlliyu kamal lañ. Tu vois, parce que yonent yi ñoo fi nekkoon. Yonent bi mujj wàcc mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais buntu boobu ba mu tëjoo, muy buntu yonent yi, beneen buntu moo ubbeeku, muy buntu wilaayatu. Bee buntu nubuwatu la. Yonent yi dañuy am révélation, am téere, ba pare am jurisprudence. Mooy Moussa, Isa ak Mohammed. Ñooñu dañoo am, ñooñu ay messager lañ, ñooñu dañoo am téere, am jurisprudence. Bokkut ak waliyu. Waliyu amul téere. Waliyu dafa sàkku ci boroomam ba àgg ci boroomam, ba làkk gërëm a boroomam, jot ndigal ci boroomam, mu mën a wommat ku bëgg jóge, ku bëgg ñëw ci Yàlla, mu yóbbu la. Looloo tax ñuy joxe suñu bopp. Mais une fois que yow nga ñëw jox wàlliw bi sa bopp, li mu war a def ci yow mooy mu xamal la sa borom ba nga mën ko jaamu te doo ko bokkaale. Une fois xam-xam boobu dugg, ñu jox la ko, lenn moo la dese, mooy nga jaamu ji Yàlla. Léegi nag siraatal mustaqim, Bamba, si station yi mën nañ ko mën nañ la mën naa la ko wax ci olof ci cinq à six points wala sept. Benn bi mooy gëm bunt bi, parce que Yàlla ba muy wàcc Alxuraan di wax ak humanité, dafa ne yaa ayyuhan naas la wax. Ba muy yónni yonent bi, le prophète dafa nekk un prophète universel, yor message universel. Moo tax Alxuraan jullit ñi rek moomuñu ko. Alxuraan jullit ñi rek moomuñu ko, parce que Alxuraan tey ji yéefar bi bu jógee bëgg a dugg ci diine l'islam, fan lay jëlee information? Ku muy seet? Danaan Sëñ Tuubaa lay seeti wala Alaaji Ma wala kii wala imam Shafi wala imam kii. Mais livre bi lay dem jël. Donc livre bi Yàlla da ko def prédisposition pour mu nekk guide, information et guide. Donc Alxuraan jullit ñi rek moomuñu ko. Te lu ñëpp bokk nag da nga ciy def nànk. Lu ñëpp bokk, da nga ciy def nànk. Ah ouais, parce que nit ñi tolloowuñu dimension.
Niveau yi bokk.
Niveau yi bokkul. Yow ci Alxuraan jàng nga ko, am na aaya yoo xamante ni c'est transparent, c'est limpide. Boo ko liiree a soxlawul interprétation.
Waaye am na ci ay yoo xam ne.
Am na ci yeneen aaya yoo xamante ni.
Ahmed Khalifa Niass na mu ko firee. Ak Modou Kara Mbacké na mu ko firee. Ak Rafaay na mu ko firee. Bokkul de.
Xam nga mi ngi noonu.
Ay la Te bis bu ne.
Comprendre nga.
Su ma si gis ci ñoom, ma ñëwaat ak ñoom ci boobule ay.
Xam nga. Te yow xoola Alxuraan, am na aaya bi sunu borom di wax yonent bi, Jibril bu ñëwee di la sol Alxuraan, bul njëkkanteex moom ci répété li muy wax, bàyyi ko mu wax, ngay répété jaar ci kawam. Naa fexe ba doo fàtte, te après sens bi man maa la koy jàngal.
Te mu tënk lépp ci iqra.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Mais li nga xamante ne moo am mooy gëm Yàlla. Boo gëmee ba pare, li la war a yóbbu ci xam Yàlla. Xam-xam nag dañ ko diviser en deux ci borom xam-xam yi, muy charia ak xaqiqa. Bu ma la koy wax ci français, dafa ne ñuy wax exotérisme ak ésotérisme. Exotérisme mooy toutes les formes de connaissance philosophique. Ésotérisme mooy toutes les formes de connaissance métaphysique. Kooku kenn du ko jàngal. Ñaari xam-xam yooyu la ñuy. Après li ci des mooy liggéey, travail, parce que boo xamee te jëfewoo ko, xam-xam bi doo am njëriñ. Boo ko jëfee ba pare, après ci ngay mën a nag am njub, parce que Bamba, njub ça coûte cher. Njub ça coûte cher, droiture. Te jub boobu mooy maandu. Te pour nga maandu, foo ngay mën a dépendre yow ci sa ñàkk, sa xam-xam ak sa ñàkk, parce que ndax lu ñu la may xamoo fu mu jóge, lu ñu la sarax xamoo fu mu jóge, addiyee bi ñu lay jox tamit xamoo fu mu jóge.
Déedéet.
Kon li gën a wóor mooy li nga ñàkk.
Waaw, ñàkk jëriñu.
Moo tax góor Yàlla yi dëgg dañ daan moytu ku leen may wala ku leen sarax. Di nga yonent yi sax daan ñu lekk sarax. May bi mooy cadeau, addiya mooy cadeau. Addiya c'est la forme le plus noble bi nga xamante ni, parce que addiya boo ko laajee nekkatul addiya.
Buñ la ko joxee.
Buñ la volontaire la, kooku cadeau la.
Yëg-yëg boo koy.
Comme est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi jub. Boo xasee ba jub nag, après nga war a baax moo ci topp, parce que nit ki mën na jub la du baax. Moom moo ko moom, bu ko neexee maye ko, bu ko neexee du ko maye. Mais baax nag, xam nga jaay dorog ba pare baax ci alalu dorog, xam nga baaxul. Jigéen buy jaay boppam la muy am mu ciy baax, xam nga loolu baaxul ci kanamu Yàlla. Corruption, détourné keesu dëkk bi ba pare dem joxe ci àddiya wala nga dem di ci may, di ci yóbbu ay nit màkk. Ah, xam nga yooyu xeetu mbaax baaxul.
Taxul ñuy wax, taxul ñuy
Taxul ñuy wax.
Léegi nag boo baaxee ba pare nga sellal. Ndax nga sellal.
Lu am solo nga ko.
Te sellal nag mooy lan? Loo xamante ni da nga ko def te Yàlla képp tax, xaaroo ci merci, xaaroo ci merde.
Ba nga koy jëf du ngistal taxut. Ba ngay jëf merci taxut.
Ngistal taxul.
Ba ngay jëf merde taxut.
Merde taxut.
Dangaa jëf ngir sa digganteeg suñu foofu Intermédiaire amu ca, da nga koy sellal.
Sa borom képp. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi loolu mooy siraatal mustaqim. Léegi nag pour dem ci état da léegi nag lii tax nag ndax sa jëf du sell. Loolu du lu bët di du bët mënu ko gis.
Lu sori la loolu.
Waaw, parce que lii tax sa jëf du sell, loolee noonee ca xol lay bëf. Te góor Yàlla yi nga xamante ni ñoom la ñuy topp, muy yonent yi, wàlliw yi, bu ñu leen di topp, ñooñu c'est des docteurs spirituels. Ñooñu ñooy xar sa dënn, fekk fa la nga xamante ni mooy les vices cachés, ne ko sëñ Touba di waxee ci Masaalikul Jinaan, muy idolâtrie, bokkaale Yàlla, rëy, orgueil, hypocrisie, naafeq, ah, vanité, ngistal. Yooyu dafa nekk yoo xamante ni ci xol lay sax. Léegi nag góor Yàlla yi yooyu la ñuy jël, loolu indi tarbiya, xar sa xol, jénne ci yooyu ngir lan? Yàlla mën a fi dugg sa xol. Ñun li ñuy toppee sëriñ, xam nañ li ñu koy toppee. Sëriñ bi nag daana wax naan: xool leen li ma leen di jàngal, mais bu leen xool lu may jëf.
Maam sëñ Moussa kii.
Non, kooku beneen góor Yàlla moo ko wax.
Beneen góor Yàlla.
Parce que boo demee ci pays Yàlla bi, dafa bëri di ñuy tuddee des vagabonds spirituels, ils existent.
Des vagabonds spirituels kay fépp la am, ba ci xam-xam, savoir gi.
Non.
Des intellectuels des.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Bu leen ma Waaw.
Mais li nga xamante ni moo am ba am mooy pays Yàlla ba, lenn rek moo fay bàkkaar.
Oui.
Est-ce que xam nga mooy lan? Wax loo xamul wala jëf loo xamul. Ignorance rek moo fay bàkkaar.
Ñu dañ ci réer.
Te réer moom la l'islam di combattre, mooy ignorance. Te ignorance, xam nga lu muy def? Ignorance mooy indi sous-développement, ignorance mooy indi corruption, ignorance mooy indi orgueil, ignorance mooy indi hypocrisie, ignorance mooy indi vanité. Yooyu yëpp c'est des fruits de l'ignorance. Moo tax booy demee ci daara yi, dañ naan la vice yu mag yi benn yaay lañ am, muy ñàkk xam. Te l'islam li ko tax a jóg mooy combattre ignorance, combattre ñàkk xam. Parce que ñàkk xam mooy ténèbre, mooy lëndëm. Léegi nag l'islam li nga xamante ni mooy objectif am mooy génnee la ci lëndëm, indi la ci leer. Te loolee noonu bu doon machine la, ndax Cheikh Moussa da doon wax naan l'islam bu doon oto la, dafa panne. Te dañ ko war a dépanner nag par la voie de la connaissance. Léegi nag ku ci nekk nag yaa xam li ngay wax. Boo ngay wax bu tegoo de façon, man du ma wax loo xamante ni fañ may àttee. Du ñu dem ci pays, du ñu dem ci yëg-yëg, du ñu dem ci gis-gis. Ci raison ak logique. Lu may wax ci rajo bi wala micro bi, ci raison ak logique, parce que bëgguma kenn woolu ma suba. Mu leer.
Am na solo fi ma ko tee noonu, foofu baax na, parce que dama xam jëwriñ Ndiassé bu baax a baax nag, xam ko, xam fi mu jot a jaar, nam fa loxo yi mu.